Sama xam-xam nag ci yoon wi, li ma ci xam rek sëñ Bassirou laa ko xamee. Gannaaw sëñ Mourou Moustapha, sëñ Bassirou laa njëkk xam ci sant Mbàkke. Man nag sama digganteeg Baye Fall, dañ ma ne Baye Fall laa, nangu naa ko, ndax man dama bëgg Cheikh Ibra lool. Xawma day ci baatin, waaye ci saayir de li mu ko defal lu ko kenn defal xawma ko. Waaw, ci baatin day xawma ko, waaye daal ci saayir nii daal lu nit defal Sëñ Tuubaa lu ko Cheikh Ibra defalut xawma ko. Cheikh Ibra Yàlla moo ko booleeg sëñ bi, yàgg na jar ta ñëw, waaye xam naa ne ni mel ak sëñ bi kenn melu ne moom ci saayir. Ba tax na lii mu amit ku ko bëgg da nga jaar fa mu jaar, te loolu wéy na. Lii mu yor moo ko moom, lu ko neex def ko ci. Cheikh Ibra li nu war ci ñun ñi nga xam ne nii dañu tudd tudd sëñ bi, li nu war ci moom mooy teral ko te fonk ko te yaakaar ko, ndax lii mu am sëñ bi kat bari nañu ko amut. Bu ñu weesoo foofu nag, ñun ñii fi ne ñu duñ tudd tudd sëñ bi, dana am jikko ju baax ju rafet te jikkoy gor, te yaakaar sëñ bi, te fonk taalibe yi, te ànd ak di ànd ak ñoom. Lii nga xam ne ñoo ko yor, bu leen ci kenn xatal, ndax kenn du fay, sëñ bi rek kay fay. Lu la waaye mën a jox sant ko, waaye xamal ne nag sëñ bi rek kay fay. Sëñ boobu fay nag la muy fay am na ko bu baax a baax. Kon nit ki dafa yëkkati addi am na la sëñ bi, addi sëñ Tuubaa ngi nii, bu ko xeeb. Jërta gërëm nag bay ma ne koy woy, waaye jërta xeebit nag. Képp ku la jox addi sëñ Tuubaa nekk Yàlla sëñ Tuubaa fayal boppam, ndax moom rek moo ko mën a fay. Nu na mënu dara, kenn ku fekkati mbubb na am naa dara, amoo dara, sëñ bi rek am dara. Sëriñ boobu nañ jàpp suñu ñaari loxo te gërëm ko te topp ci gannaawam, te lu mu santaan def ko, lu mu tere nu bàyyi ko. Noonu rek murit di mel. Waaye am murit laa rek, ana sab sëriñ ngay diw sama sëriñ, nga xam da ngeen am ay at du ngeen gisee, loolu wóorul, loolu wóorul. Ab sëriñ da nga fay dem di ko seet, boo amee addee jox ko, boo ko amul nag mu war xam ne amoo ko, ndax ba mu fay toog addee yooyu nga yor tax ku ma toog, sëñ baa ko fa teg. Soo ñëwee daal waxal ak moom wax ju ko neex. Sëñ bi si dama xam ne boo dewee kilifa doo njëkk a wax, da ngay bàyyi ba mu tàmbali wax nga wax, ndax lee nga wax lu ko neexut. Waaw, ba tax na képp ku dib taalibe boo ñëwee sa kilifa bul tàmbalee wax, da ngay bàyyi ba mu wax. Bu waxee ak yow nga xam fa mu jëm nga wax ak moom. Bu la laajee loo xam ne boo ko waxee jàmm rek a cay am nga wax ko. Boo la laajee loo xam ne nii boo ko waxee dana ko naqari wala dana ci am lu muy seet, boo ko wax. Kenn du wax sab sëriñ, kenn du ko wax lu ko naqari, kenn du ko wax, kenn du ko def di ci moom di ci njabootam. Bu mu bëggee nekk murit, ab sëriñ da nga koy jàpp teg ko ca kaw moo ko njabootam. Njaboot gi nag ku nangu ànd ak yow ci loola baax na, ku nangu la ànd ak yow ci loola nga bàyyi ko topp topp baayam rek. Ba tey jii ku baax kii ne fi nga xam ne moom koo gën gisaguñu ko, ku ko gën gisaguñu ko, ku ko rawit gisaguñu ko. Noo ngi koy sant nag, di ko gën di yaakaar, di ko gën di doyloo nag, ndax nun Sëriñ Tuubaa rek la ñu bëgg, moom la ñu gëm, moom la ñu doyloo, moom la ñu yaakaar. Loolee nag moom mii moom laa ko def moom itam. Waaw, maa ngi koy gëm, maa ngi koy yaakaar, maa ngi koy doyloo, maa ngi féete ak moom nag ba faaw. Waaw, lii ma ko jox ci sama bopp nag dégguma ko, dama ko jox. Ku dénkaan da ngay laaj, man sooruma ci dara, lépp mu ci loxoom, nu mu nga def rek baax na. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Assane Fall si wàllu réalisation bi. Di ziar ak ñaanalaat bu baax a baax Serigne Bassirou Bara Mbacké, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Sëñ Jaaji, dégg nga ko, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ngir ubbil ñu ko jotaay bi. Te fi mu ne nii moom màggalu Serigne Bara lañ wax.
Mu mel ni kaddu taalibe rek la fi wax, ak taalibe nu mu war a doxee digganteem ak sëriñam. Loolu nag di ñu fàttaliku daje bu rëy boobee doxoon si diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak sangam ba, sunu yaakaar tey ak ëllëg, Serigne Touba Xaadim Rasul, amee woon fan ca Mbàkke Kajoor. Daje boobu, dégg nga li mu wax, nee na ñun ñi nga xam ne dañuy tudd sëriñ bi, dañuy tudd Cheikh Ibra kat, dañ kaa war a gën a fonk, ndax li mu defal Serigne Touba si zahir, xaw ma ci baatin, waaye li mu ko defal si zahir, gisuma ku ko defal. Daje Serigne Touba ak Cheikh Ibra ca Mbàkke Kajoor.
Waaw, loolu moom daje Sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall mën nañ ko woowee laylatul xadri.
Ci
Laylatul xadri rek la.
Men.
Men saa su dikkaatee rek laylatul xadri moo ñëwaat. Moo tax sax sunu borom dogal na boobu daje far ci biir weeru koor la am.
Est-ce que
Kon benn tàndale amu ci. Ndax foofa rek la sunu borom tàqalee dëgg ak neen. Bi Cheikh Ibra Fall ñëwee te defal sëñ Touba li sëñ Touba mënta defal boppam. Ndax sëñ Touba loolu rek la su ko mën a liggéey. Moo tax kuy liggéey ku ne ci ginnaaw Cheikh Ibra Fall rek nga mën a ne. Ndax yeneen tool yi nit ñee ko sos, waaye du yu ñor sëñ bi. Sëñ bi nag yaatu na yaatu goog loo ko tudd mën na la caa defar. Waaye koo xam ne moom bi mu fi ne xamuñu mu ami gaal ñu ne nappkat bu mag ba, du woon baykat bu mag it ñu ne bu baykat bu mag la woon, du woonub sër bi, kenn du wax géttug sëñ ba. Sëñ Tuubaa monsieur su koo xamal lenn lu dul Yàlla. Yàlla rek la su commencé xamal. Kon kooku mëne su ko defal dara. Cheikh Ibra Fall nag dafa jonge. Loolu it Yàlla moo ko defal Cheikh Ibra Fall, defal ko sëñ Tuubaa, ñoom ñoo ànd. Lim mu joŋee mooy li sëñ Tuubaa indi te muy aqiiqa di dëgg te yàgg a làqoo, nga xam ne dafa xóot a xóot ba kenn mësu faa joti te sëñ Tuubaa yor ko. Loolu bu sëñ Tuubaa ñëwee woote ko, ñu baax ñi ko njëkk a wuyu te kenn gënu leen, ñoo fi gën. Waaye doomi soxna lañ wan yu gëmën xam-xam ak ay téere yu mel noonu. Bi sëñ bi wan ne, bi mu ñëwee wan leen ne maa ngi ak téere bopp newul ci yi ñuy bind ci xalima yi àddina yi, boobu téere sunu borom mooy bind ca booba te du bind lu weesu li teew lay atte. Saa su ne mi ngi bind ci sama xol li ni mu taamoo mbir ci waxtu wi wala lay xew. Ma leen koy jottali ngeen di ko def, ndax boo dee jaay ay valeur ci marché yoo xam ne daa xeewi, loolu kañ sóoratul Kahf wan na la ko. Ñi yoroon monnaie boo xam ne monnaie ba xeewi na ay at te ñoom moom lañ yor, ban demaatee ca dëkk ba loolaa leen feeñal. Alxuraan wane na kon def kon monnaie balaa baax day doon lu teew. Loolu nag la sëñ bi doon wane ne am na. Moo ne ko Yàlla communiquer saa su ne, nga xam ne du attewoo ci mbind yi Yàlla so régler société, day attewoo ci coobare Yàlla. Loola ne ci sëñ bi te moom mënut a wax ne mën a ñi ko toppit ñëpp xam nañ ne sëñ bi moom yor na lu raw li ñuy jàng, nungul nan ko jébbalu nanu, waaye xamuñu nu ñuy àndee ko yor loolu. Te bu Cheikh Ibra Fall neen ca daaray Maam Mor Anta Sali su ko génnee dañuy wax dañ koo complot ñoom ñaar. Moo tax Yàlla dogal Cheikh Ibra Fall mi ngi ko sant fekkiwut daara ji, yëgut lu xew ca daara ji moom. Ñi jébbul it ba ñu jébbul fekkiwu ko, waaye boobu moom sanañ ko yoon wi nga xam ne mooy jële nit ci boppam di ko yóbbu ci Yàlla. Ndax tuxu fu ne yomb na, waaye tuxu sa bopp moo jafe.
Wér na de.
Te Cheikh Ibra Fall li mu xam mooy nus di tuxoo ci sa bopp ngir dem ci Yàlla. Te loolu moom la ëndaale nag di ko jàngal ñi bëgg am Sëñ Tuubaa. Moo tax bi mu ko ëndee ñëw ci bis boobu nga xam ne sëñ Masamba Njaay waqi la ko Cheikh Ibra Fall déy. Loolu Baye Mor Njaay dànq moo ko tegtal Adama Ñang, ñoom bañ koy gëstu boobu ñu bari lañu ku ne di gëstu Cheikh Awa Balla Joxaaneek Adama Saar ak Adama Ñang wakkaan ak Lamp Nduur ca Tiwaawoon. Booba murit yi bëgg a xam ci Cheikh Ibra Fall te Cheikh Ibra Fall mandal seen xol daa bari. Kenn ku ne rek jañ sa bopp ci benn béréb bëgg a xam. Dégg nga bi Adama Ñang demee kër Baye Mor Njaay dànq Moom moo ko tegtal Baye Tomb Del. Baye Tomb Del nettali ko waxtaanu sëñ Massamba Ndiaye Waqi ak Cheikh Ibra Fall. Nee na booba sëñ Cheikh Ndiaye Dabaye mooy sikkar. Buy sikkar da ko man lool. Nee na Cheikh Ibra Fall day daanu di wax. Cheikh Ibra Fall bu tàngaa day wax. Nee na sëñ Massamba Ndiaye di ko bës ba càgg Cheikh Ibra Fall ne ñokke toog, ne ko Massamba Ndiaye, mu naa mu ne ko tey ma wax la ñett yoo xam ne kenn xamu ko ci man. Mu naa mu ne ko bisub dibéer ci weeru koor laa gis sëñ Bamba sama sang ba. Waaye Massamba Ndiaye, mu naa mu ne ko bisub dibéer ci weeru koor laa gane àdduna. Naa la ko Massamba Ndiaye, mu ne ko 17 fan ci weeri gàmmo la ma sëñ Bamba gërëm. Loolu ci lañ xamee bis bii sëñ Bassirou Fall di màggal.
Di ko ziar bu baax, di ñaan mu yàgg.
Di ko ziar te waaw gaynde. Cheikh Ibra Fall rek lay topp moom. Toppul keneen de. Cheikh Ibra Fall rek. Loolu Cheikh Ibra Fall moo ko jàngale. Boobu bis day bis boo xam ne ci la àddina doxee di defaru. Ci la ak naafiq ak neen tàmbalee suux, dëgg di jóg. Ndax yoon wi Cheikh Ibra Fall woote ne nan ko toppee sëñ Tuubaa, naafiq mënu ko. Naafiq mën naa dem ci jàkka, mën naa weer weeru koor, mën naa dem Makka ay yooni yooni yoon. Naafiq mën naa wax sax baati seere yi, mën naa joxe asaka. Naafiq lim attunut mooy fitna. Ndax dee fitnaa ko gën a metti, ndax dee mën naa gaaw, dee solution la. Dee solution la, ndax dee lu gaaw la. Waaye fitna joo xamul kañ lay jeex, loolu ku gëm rek ko mën a def. Loolu la Cheikh Ibra Fall woote ci yoonu Sëñ Tuubaa. Fitna joo jaayante te newuñu la fii lay yem, te nga nar caa dëkk di ku nu yilif, te nga nungu kilifteef ga, te doo nungoo doon mukk kilifa. Lem say cër te lem sam xel, te bala Yàllay bind mu jox lam xel mooy taamoo, jox la xol booy bëggee. Nga dem ba bëgg wut Yàlla, Yàlla ne la fii kat taamuk sëñ bi dong nga fii dox ak xelum sëñ bi. Nga war a suuxal nag sa taamu ak sa bëgg ngir di dox ci taamuk sëñ bi ak bëggam. Kooku naafiq mënu ko. Kooku ku gëm moo ko man, ku jaayante te du xàcc. Yooyu la Cheikh Ibra Fall indi kër sëñ Tuba, jàngal ko nag mag ñi, ndax moom Yàlla moo ko ko jàngal. Ndax Cheikh Ibra Fall, képp koo xam ne da ngay jóg ne da ngay atte diineem, da ngaa tardé, da ngaa tardé. Cheikh Ibra Fall, koo xam ne yow amal nga diine ba Yàlla bindagut dara, di jaamu Yàlla ba Yàlla goreel la, bis ba Yàlla tàggale asamaan ak suuf, sëñ Tuubaa nee na bis boobee la ma Yàlla goreel. Te Cheikh Ibra Fall nee na ba Yàlla goreel sëñ Tuubaa, sama rugaa ngi ci biir ruug sëñ Tuubaa. Nee na xanaa xamoo ne doom ba Yàlla tàggaleegut asamaan ak suuf, sama ruugi ci ruug sëñ Bamba lañ ko denc. Keroog ba Yàlla tàggalee asamaan ak suuf la sëñ Bamba di asamaan may suuf, dal ne adoom rabbi samaawaati wal ardi ju ngeen dégg maag sëñ Bamba lay lépp.
Est-ce que tey
Te loolu sëñ Tuubaa da koo bind, Alxuraan bind ko. Awalam yara lazina kafaroo anna samaawaati wal arda kaanata ratqan fa fataxnaahuma wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin. Loolu Alxuraan na ko wax. Boroom xam-xam yi ku mel ni Darwin, nga xam ne bind na ab téere bopp réeral na ñu bari, moom mu ngi ko tuddee l'origine des espèces. Moom jàpp na ne àddina foofu la sosoo, muy explosion gaz yooyu nga xam ne tey moo créé cosmos yi ak galaxie yi ak àddina yi ñuy dund. Darwin moom defe na ne foofu la mbir ma sosoo. Cheikh Ibra Fall nee na déedéet, sosowul foofu de doom, ndax loolu explosé nekkan na fi, la dajale woon ba explosé moo jiitu loolu.
Est-ce que
Moo tax sëñ Tuubaa da koo bind. Sëñ Tuubaa ba phénomène Big Bang boobu, xam nga sëñ bi bàyyiwul dara.
Bàyyiwul dara.
Boo déggee mu ne xadin sarafat xaaj yi ila Faati xirat xi, baatu Faati xirat xi mooy Big Bang, ki tàqale la tàqaloo woon. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba dafa indi benn sujet événementiel, mooy ki def ab xew-xew ba benn xew-xew la. Loolu dalay delloo ca xew-xew ba, di la delloo ca date ba. Moo tax mu indi Faati xirat xi.
Ñu ne ko waaw, lu xewoon foofu ba nga nu koy netti, lu tax nga bàyyi fi turu Yàlla yépp di dellu ci événement bopp aman na fi? Mu ne dama leen caa bëgg a xamal lam doon ci man. Événement boobu moo maase ak ba may jaamu Yàlla ba Yàlla war maa goreel. Ba muy tàqale asamaan ak suuf la ma goreel man ci jaamu. Te Cheikh Ibra Fall nee na boobu sama ruum ci biir ruug Sëñ Bamba. Xanaa moom it ca lañ ko goreel. Moo tax mu ne wa inni law abdun wali jaade bil itqi. Waxtu woowee Yàlla tàggale asamaan ak suuf, fekk na may jaamu Yàlla ba Yàlla goreel ma. Yàlla booba la goreel Sëñ Bamba, goreel Cheikh Ibra Fall. Ñoo xam ne foofu lañ leen goreele. Ñi nga xam ne kon ñooñu matal nañ diine, ñoom weesu nañu yi ñuy wax. Kooku kuy ñëw àddina di àtteeg jaamu Yàlla am. Boo gisee Cheikh Ibra Fall ñëw indi benn niveau bu kawe boo xam ne kenn mësu koo dégg, te muy niveau bu gaaw boo xam ne day xëttale nit ki ak Yàlla ci xefa xippi. Dafa xam yoon wi. Bu doon nit moo ñëpp a yem di dox di làmbatu, Cheikh Ibra Fall nu muy mënee loolu? Déedéet, yemut ak ñëpp. Dafa xam yoon wi, bokk ci ingénieur yi ko tracé. Ingénieur yi tracé yoon wi dox diggante nit ak Yàlla, Cheikh Ibra Fall da cee bokk. Xam nga looloo tax Cheikh Ibra Fall dugal ci mbirum Sëñ Bamba mii en complicité avec lui, lii mu ci dugal muy réussir. Dégg nga li ma wax, te Sëñ Bamba waxu ko dara.
Wallaay, wallaay, ak wér, ak wér.
Dégg nga li ma wax? Loolu nag ñi si jaar ñëpp xam nañ ne mooy yoon wi. Ñi bëgg Cheikh Ibra Fall it xam nañ ne loolu mooy yoon wi.
Ak dëgg.
Loolu nag li mu jur mooy Sëñ Bamba fu mu yegg rek Cheikh Ibra Fall yegg fa.
Dëgg la.
Gis nga Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall, kàddu dëgg la koo xam ne kenn mënu koo dindi. Koo ne Sëñ Bamba ak diw nag am na ñum naqari. Moom des Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall. Yu ne boo demoon ci daayira yi ba Europe, ñetti daayira yi rek la ñëpp d'accord, ñëpp bokk ci. Daayira Sëñ Bamba bu mag bi, ngontum Cheikh Ibra Fall, ñëpp ci d'accord, ak daayira Maam Jaara. Ñi ñett moom ñoom ñoo séddoo murid yi moom, ñëpp adhéré ci ñoom. Loolu li ko ko may mooy Cheikh Ibra Fall mooy xolu Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra Fall mooy xolub sëñ bi. Boo demee ci Masaalikul Jinaan yi sëñ bi bëgg leen boppam wax ko yëpp, Cheikh Ibra Fall moo ca ne. Du xëj ci waxtaan wi, xam nga du ma ko mën a nekk di ko leeral. Waaye ñun ñëpp ñoo ngi Sénégal. Nettaliwu ma leen ay gént, nettaliwu ma leen ay lépp.
Lu leer ngay wax.
Lu teg sunu kanam la ñuy wax. Xam nga ne Baay Faal yi, dégg nga li ma la wax, ñooy yoonu murit.
Ak wér.
Sànkuñu seen ndono.
Ak wér.
Kon buñ demee fi mu ne sëñ Babacar Mbow, liggéey bu rëy bi mu yor, te liggéey boobu di dundal bis bu rëy bi nga wax.
Ak wér.
Te mooy Mbàkke Kajoor.
Waaw.
Waaw, fa ngay xam ne Cheikh Ibra Fall moo rëy. Ndax projet bu toll nii buñ ko joxoon sëñ Amdi Xadi gaynde gi.
Mu ngi si université ba de.
De Amdi Xadi moom daane na benn défi boobu doy na.
Est-ce que
Kër sëñ Tuubaa gi ñëpp bokkan defar ko, bi mu yàqoo moom dong mu yeesal ko.
Wér na de. Ca jamono ji mu ngi si
Te moom amu fa mu néeg, mosu faa dal.
Ndeysaan.
Te kër ga kuñ fa joxum néeg nga tiitaroo ko.
Ci sëñ Amdi.
Moom mi ko yeesalaat moom ba mu bees, meublé waat ko, def ko nu kenn xamut. Moom amu fa mu néeg, mosu faa dal moom.
Kër mag moom.
Mosuma faa dajeeg moom.
Waaw.
Kooku rek moom, loolu rek moom doy na moom. Te kenn tey kenn ci Cheikh Ibra Fall.
Ñoom duñ defaral Sëñ Tuubaa fenn di fa dëkk.
Léegi nag Baba, sëñ Babacar Mbow nga xam ne seexub sëñ Cheikh Ibra Fall la. Dégg nga, du sët bu mag sax nga ne kii gii kër dafa rëy. Seexub Cheikh Ibra Fall la bu ne ci biir Cheikh Ibra Fall.
Jox léppam sëñ Cheikh jëm.
Jox léppam sëñ Cheikh jëmb. Cheikh Ibra Fall it def ci moom li mu def ci moom.
Wallaahi, ak wér.
Ndax Cheikh Ibra Fall bu defee ci yow, ruu yi ñoo ko yëg. Sëñ Babacar Mbow ruu yëpp ko yëg.
Dëgg la.
Te sëñ Babacar Mbow it du doxandéem kër Cheikh Ibra Fall. Ndax moom may sa coro Géey ma sañc ndéem mooy maamam.
Wér na.
Te sëñ Cheikh Ibra Fall bi muy woote yoonu Baye Fallam wii, ndéem la njëkk a séddoo. Mook sëñ Saliou Sa, mook sëñ Saliou Fall. Babacar Mbow ay maamam foofa la Cheikh Ibra Fall ak sëñ Saliou Fall njëkk a séddoo. Ñuy niti alxuraan yoo xam ne dañ koo naan, ku fa bàyyi koo sax lu tuuti ngay jàng mokkal. Dereti ndéem donc ku ko yor tuuti ngay jàng rek mokk. Sëñ xabaanum sëñ Fall mas na ma ko wax. Waaw, loolu Ci nga yéeme Cheikh Ibra Fall. Intellectuel bu mel ni sëñ Babacar Mbow, dëddoo ni sëñ Babacar Mbow, daje dëgg ni sëñ Babacar Mbow.
Yaatal liggéey bi.
Yaatal liggéey bi partout. Waaw, ba yaatal goo xam ne xel da koy nangu. Parce que xam nga Cheikh Ibra Fall moom léppam day bàttin, waaye buñ koy vulgariser dañ koy jaarale ci àndaari xel, comme sëñ Modou Aminta ni mu defoon rek. Àndaari xel ba ñuy jëfandikoo xel mën a am approche ci yëfi Cheikh Ibra Fall yi. Na nee naa Cheikh Ibra Fall waxoon naa la ci njaal bi ne yombut.
Yombut de.
Waaw, yombut. Nit dina bëgg Yàlla, bëgg diine, def lépp, waaye dina am ay gàllankoor yi dégg Cheikh Ibra Fall. Te kiiraay yi tax du ko mën a dégg, loolu lépp mandug Yàlla la. Ndax inaltifaati abidin lil xalqi yaxjubu bayna wa baynal aqi. Bala ngaa yëg Cheikh Ibra Fall day fekk nga xool Yàlla te doo gestu mbindeef. Loolu rek kay tax Yàlla dimbali la nga gis ko. Waaye Sëñ Tuubaa nee na boo gestoo lu tuuti la nga gestu nu mu mën a toll, rideau bi dox sa digganteeg dëgg, te mooy rideau bi dox sa digganteeg Cheikh Ibra Fall, xamal ne rideau ba tale na ni li nga gestu.
La ilaha illallah.
Te Cheikh Ibra Fall boo demee ci sóoratu Ra'd, sunu borom indi na ko fa de, lawoo daxmatul aqi, borom woote dëgg bi.
Dëgg ba. Sëñ Jaaji, yaa ngi ñëwaat, dimbali ma rek, yaa ngi ñëwaat léegi incha allah.
Waaw.
Fi nga toll am na solo trop.
Waaw, sëñ Babacar Mbow daal, xam nga Cheikh Ibra Fall da ciy wane boppam daal.
Dëgg la, dëgg la.
Lu toll ne daal, ku mel ni moom rek lañ ko mën a jox ngir wane ne kër Cheikh Ibra Fall gone yi ñooy daan mbër kaamil yi bàyyi koo feneen.
Dëgg la. Cey.
Loolu rek laa bëggoon a conclure.
Dégg nga li mu wax, lahu daawatul xaq, borom woote dëgg ba.
Waaw.
Te woote ba fu mu ko wootee, maanaam fu mu xewee mooy Mbàkke Kajoor. Sëñ Mamour, Cheikh Sidi Mokhtar, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér.
Amiin.
Moom mi xam li xew tax mu yëkkati liggéey bu am solo bii, daal di kat kër maam Cheikh Ibrahima Fall mënta ñàkk fii si Mbàkke Kajoor, fi nga xamante ni fi la dëgg jibe, fi la lépp xewee. Ni sëñ Cheikh Jëmb liggéey baa ngoog. Sëñ Cheikh Jëmb jël ko rafaatal ko sëñ Babacar Mbow. Cheikh Sidi Mokhtar def na mbir.
Wallaay def na mbir mos, sëñ Aline Badara. Xam nga Cheikh Ibra, sëñ Moustapha Mbar daf maa waxoon na ma, Sëriñ Saliou de mas na leen a wax na leen yoonu murid de lépp lu ñu fiy liggéey bàyyi Cheikh Ibra ko war a jiite. Kon liggéey mën naa leen li fi gën a yaatu ci jamono jooja, te ñëpp xam ko, carrière dara jiitu ko ci. Waxuma nag ngasum raay maag liggéey jumaay Njaaréem ak liggéey jumaay Tuuba, leen lu ci ne ak taxawaayu Cheikh Ibra, loolu moom waxuma ko, ndax loolu yàgg na. Waaye carrière moom ñëpp yëg nañ ko. Na fa Cheikh Ibra Fall def rek ngay dégg, ndax moo jiite woon lépp. Ngasum raay bi keroog bañ ko tàmbalee, 1500 nit ya ko doon gas, Cheikh Ibra Fall ko naroon na joxe ba mu jeex. Waaye Cheikh Modou Moussa Mbacké ne ko da ngay seet ñenn ci mbooloo mi ñu mën a tàbbi ci liggéey bi, ñi ci des man caa barkeelu, mu joxe 700 nit. Ci làmmiñu Baay Ibra Fall Maajoor laa ko déggee. Kon Cheikh Ibra naka jekk taxawaayam ci yoon wi. Loola nag ba tey ku fi nekk di Serigne Touba, loola ngay teg sa bët. Ndax ñaari mbañ yi sëñ Abdou Lahad waxoon mooy kër sëñ Touba dafa am mbañ, kër Cheikh Ibra am mbañ. Ñaar yooyu ñaari lii rek koy doxal. Mooy mbañum kër sëñ Touba mooy war a joxe ndigal te joxewul ndigal. Mbañum kër Cheikh Ibra mooy war a jëfe ndigal te jëfewul ndigal. Te ñoom mucc nañ ca. Ndax ki war a joxe ndigal ci kër sëñ Touba mi ngi joxe ndigal. Ki war a jëfe ndigal ci kër Cheikh Ibra mi ngi jëfe ndigal. Waaye ndigal li kiñ ko teg ci loxoom muy sëñ Cheikh Jëmm. Ba pare ma door a dikk ci nag kim ko tegaat ci loxoom.
Babacar.
Ndax leen lu ci nekk dafa am wàccuwaay. Kiñ ko teg ci loxoom moom mooy Cheikh Ibra. Ndax boo bindoon leetar tey fa gën a sori ci àddina, def ci kaw leetar bi ne Cheikh Ibra Fall ko moom, duñ ko wuti kenn ku du sëñ Cheikh Jëmm. Ndax mooy Cheikh Ibra. Te kat li tax ma ne mooy Cheikh Ibra, waxantuwuma, mag moomu nettali ne ma daa fekkee Cheikh Ibra ne yëkkati kurus na lii lu mu, ñu ne cell, mu ne tée ngeen a wax, ñu ne kurus, mu ne waaw kay, daan na ab laax boo ko ràccee na ku xiif, te borom laax ba tërewu la te nga xiif, loo yàgg ci raxasu te yàpp. Bu ñuy laaj te li ñuy laaj araamul doom, ngeen xam lu ngeen di yeex a tontu, lii lu mu ngeen na cell, ñu ne kurus, mu ne lu mu baaxoo doon cib lim. Nee na keneen na 100, keneen na 100, keneen na 100. Cheikh Ibra ne mbaalan, nee na am ku ne 99. Mu ne lu ca gën a wér doom, ñu ne 100. Cheikh Ibra ne boo koy wér ba jot per bu xar te tàqaloo ak per yi mi ngi ci nas bi, bul ko jël.
Ne boo ko jëlee booy gëlëb sa lim manqué. Boobu mi ngi wax gannaawam. Daan na su ma fi jugee, bu leen ma jukkat, bu leen ma jéggat, bu leen ma jeexaat, bu leen ma càmbar. Ku toog ci sama sees bi bu leen ma ko xeebal, lu manqué ci moom danaa dugg ci biiram mottali ko.
Est-ce que
Ne am ko ne ah ci mbooloo ma, xam naa tur wa nag waaye Waaw, du jar a wax.
doo ko mën a wax.
Cheikh Ibra nag gees na ko xàjji Mabarak Fall mi alalam na ko diw da Fall, mu ne ah. Cheikh Ibra Fall na ko lu tax nga ne ah? Mu ne ko bu def dofa nag. Cheikh Ibra na ko topp si mu ñëw, mu ne ko dofoo te réeroo, ab dof suñ koy dóor nga koy att looy wax? Mu ne xanaa bu leen ko gaañ dofub diwa. Mu ne buy saab dof man Ibra Fall ma jóge fi mu toogal ma ci saab sees say ba na sàcc suuf daanu. Cheikh Ibra nee na jëlaat leen sang ba mu set teg ci kaw sees bi, ndeem toogal na ma ci saab sees. Daana su laaj jotee su ne jox leen ma kum doyul, nee na nee ko li ñuy laaj noo koy def. Cheikh Ibra nee bu nee jox ku toogal sëñ Bamba jox leen, ba fay jotee séqu leen koog moom. Daan na fii ma toog ku fi toog ba bis penc, su diglee def leen, su teree ba leen, su laajee jox leen, su wootee wuji leen. Cheikh Ibra nee su xamul ma xamal ko, su amul ma amal ko, su mënul ma mënal ko, may fay te du ma jeel. Loolu de ki ma ko wax nee na maa ko fekk say nopp doom sama nopp, nee na ma làmmiñu Cheikh Ibra sama nopp.
Loolu wér.
Loola kon mooy kii fi nekk muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Te noonu xam nañ ne fee Cheikh Ibrahima fa ne, ñun xam nañ loolu. Ay gone lañ waaye xam nañ ko. Waaw, ndax am na lu ko jiitu lu ñu fi fekk. Te lii li ñu fekkaat tey xam nañ ne Cheikh Ibrahima fa ne.
Wér na.
Bi ci des mooy kiñ ko teg ci loxoom. Sëñ Jaaji Taal wax na ko, muy sëñ Babacar Mbow. Di doomu Ndéem. Ndéem nag.
Ku fa dem gis lim fa def.
Waaw, xam nga Ndéem sëñ Aline.
Ku am ndimbal la.
Cheikh Ibrahima leen waxoon na leen. Fu Seynabou Ndiaye dëkk ëllëg yomal xiyaam fa ngeen di dëkk. Fu Seynabou Ndiaye dëkk ëllëg yomal xiyaam fa ngeen di dëkk. Maam Seynabou Ndiaye.
Ndeysaan.
Cheikh Ibrahima moo ne leen woon ëllëg yomal xiyaam fu soxna Seynabou Ndiaye dëkk fa ngeen di dëkk.
Ndeysaan.
Loolu kay xanaa leer na.
Leer na nañu.
Te soxna Seynabou Ndiaye kat dégg nga la ko Serigne Touba waxoon. Su ëllëgee boo déggee ñu ne ana ndey kii xeetli jaam ñu jugal wuju xam ne yow la ñuy woo. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko saw ngañ rot na yaa texe.
Yaa taxe ak wér.
Waaw, wax la so bay maam Cheikh Modou Fatma Fall boo ko tuddee tudd Ndéem. Ne damay bës Cheikh Ibra ba guddi mu ne ma, ma ne ko Fall daa am lu ma la bëgg a laaj. Mu ne ma doom laajal balaa laaj a wees. Ma ne ko ñii nga ma booleel muy waa Ndéem néew may sa coro woowu ñu jël seen alal di ma ko jox di jébbalu ci man, su ëllëgee ma faatu ma ñu faatu ma faatu fu may ne ak fu ñuy ne. Cheikh Ibra jóg na maa doom laaj nga lu mat a laaj. Maam Cheikh Modou nee ma ne ko damaa xam ne su may nelaw aw nit di waxtaan su ma yeewoo umpale lañ doon wax. Kon ku jébbalu ci man jël alalam di ma ko def jox mat na maa laaj ba xam su faatoo ma faatu fu may ne ak fu muy ne. Cheikh Ibra na ko doom jugal lu dem. Nee ñuy dox ci biir kër gi ci njaareem. Nee kees guñ ubbi jàll ci geneen kees. Nee na ba egsi ci keesu maam Seynabou Ndiaye gi mu dëkkoon. Nee ñu fekk fa genn gaal gu mag. Cheikh Ibra na ma doom ubbil gaal gi. Nee mu ubbi ko ay geneen gaal gu ndaw nekkaat ci biir. Nee mënuma ubbi waatal googu, nee na ma ubbi waat geneen gu ndaw nekkaat ci biir, mu ñetti gaal yu tegaloo. Nee na gu ca mujj nag ay barkeeloo ca ne. Nee na Cheikh Ibra jël loxoom teg ci kaw na ma doom ko moom gaal yi? Mu ne ko yii de gaal yi sama maam Seynabou Ndiaye la. Mu ne ma ubaatal, nee ma ub. Mu ne ma ubaatal gi ci des, nee ma ubaat ba gaal it ubaat ba bu mujj ba ubu. Nee mu jëlaat loxoom tegaat ci kaw gaal yi na ma doom nga ne ku moom gaal yi? Mu ne ko sama maam Seynabou Ndiaye. Mu ne ma yow mii may laaj ak lu bokk saw askan ëllëg fu Seynabou Ndiaye dëkk fa ngeen di dëkk. Ñooñu moo ñooy waa Ndéem. Kon nag su Cheikh Ibra jëlaatee liggéey bi jox leen ko, te mooy sëñ Cheikh jëmm la woon démb la feddaliwaat. Moo tax dikk na ci, xam nga sëñ Jaaji dafa wax baat bu wolof di wax muy jonge. Te weesuwul nag fi Cheikh Ibra teg tànkam mooy xam fu dara ne nga suufu ko ba mën koo ronu, neex kàddu ba ñu duyal la ci. Loola nag mooy li nga xam ne képp ku di taalibe bëgg dara ci sëñ Touba, royuwaay wi Cheikh Ibra neewoon na yoonu sëñ Bamba may royukaay bi. Dégg nga, ku ma jéggi weesu nga diglu la ko agsiwul maa ngi daan ne ku bëgg ci lii ma lii sëñ Bamba am, man Ibrahima Fall nii ma def ngay def. Te nam def nag weesuwul jël lépp jox sëñ Touba di ko liggéeyal suba ak ngoon. Loolu moo tax lu jóg ci yoonu murit ci jamono jii ci liggéey, ñëpp séntu nañ ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Te loolu it mbooleem ñi Cheikh Ibra bokkal yoon wi ñoo ko taxaw seereel ko ko. Waxoon naa leen fi lu ko sëñ Madja Opaxa wax, dégg ngeen fi lu ko sëñ Moulay Bousso wax, dégg ngeen fi lu ko sëñ Mbacke Bousso wax, dégg ngeen fi lu ko sëñ Mbàkke ñeneen ñeneen ak ñeneen ci seex yi kenn mënu leen a lim. Te lenn lu ci nekk seereel la soo xam ni ci digganteem ak sëñ Touba lañ ko ko seereel. Moo tax Mbàkke Kajoor di wàccuwaay ci yoonu murit. Taarix la bu am solo ndax tey lii ñuy roy ci ak taalibe foofu la ko Cheikh Ibra Fall njëkk a defal Serigne Touba.
Dinañ si ñëw. Jërëjëf sëñ Mamour. Kaddu yi am na solo lool. Kon Mbàkke Kajoor a ngoog lu ñu si mën di wax rek am na lu des. Waaye it gis nga Serigne Touba la kenn xamul li mu lu mu doon sëñ Moustapha. Ndax kii toog jotaay Serigne Touba te mat ko sëkk Cheikh Sidi Muxtaar. Yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér. Bu yëkkatee ni kër maam Cheikh Ibrahima Fall mënta ñàkk Mbàkke Kajoor. Teg ko loxo ci loxol sëñ Cheikh Jëmb. Ñi nga xam mooy maam Cheikh Ibrahima Fall si lu sotti dégg nga sëñ Maamu nu mu ko waxee. Bu yëkkatiwaatee liggéey boobu teg ko si loxol sëñ Babacar Mbow. Moom sëñ Babacar Mbow li ma gën a yéem mooy liggéey bi ni mu ko organisé ak ni mu ko saytoo. Te loolu moom yaakaar naa ne dama lay bàyyi nga dugg si bu baax. Ndax kër maam Cheikh Ibrahima Fall la ñu wax sa Mbàkke Kajoor. Waaye c'est tout un projet yoo xamante ni dolli na ko si. Tey mu ngi dox de.
Mi ngi dox bu baax.
Xaarul kenn wax dëgg yàlla sëñ Moustapha.
Jërëjëf, xam naa fi may tàmbalee rek mooy Cheikh Sidi Mokhtar ci bi nga xamee ni ñi ngi teg xeer bu njëkk bi. Dafa wax ni bakkan ni nga xamee ni noonu la jekkee ci xar kanam. Noonu la kër maam Cheikh Ibrahima Fall bii jekkee ci fii di Mbàkke Kajoor.
Kajoor wér na de.
Nga xam ni nee na suñ borom bu naroon tukkal jamono sax dina xaar bu kër gi yegg. Mu soog koo matale.
Wallaahi ñoo ngi fa woon de.
Waaw.
Te it li ngeen wax si sëñ Babacar Mbow, ndax si njëlbeenu kàddu gi wax nga ko. Daanaka man su ma bi ma fi mujjee rek ci comité scientifique bu Màggal Touba laa teewaloon. Ci projet bi nag ma bokk ci ñëwar communication bi. Ba pare amaat beneen cër ndax boo nekkee gone nekk ak mag Baye Baba Ngom mu Cees yaakaar naa ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Dama nekk sama maam jur sama waajur wu jigéen.
Waaw.
May nekk ak moom daan ànd ak moom penc ma. Pencum Cheikh Ibrahima di yóbbu añ saa su nekk. Daf ma daan wax ay wax yoo xam ni daal boo ci booy doxaat ba nekk mag day ñëwaat sa xel.
Wër na.
Bokk na ci lim ma daan wax, mës na ma lim ma njëkk a wax mooy benn bis daf ma wax ne suñ daara gi du daaree xalima.
Wër na de.
Loolu Baye Baba Ngom wax na ma ko. Mooy suñu daara ji du daare xalima. Te loolu li ma ci dégg rek mooy sëñ Jaaj Taal li mu doon wax. Ndax xam nga lislaam, sëñ Moussa Ka wax na ko, lislaam dafa am benn jamono boo xam da doon jooy. Te li ko doon jooyloo lépp weesuwul lu dul maanaam ni ko nit ñi ñàkkee dégg. Te yonent sallallahu alayhi wasallam jaar ci sëriñ bi, sëriñ Touba, ngir yeesal lislaam. Mooy rabbi ashabaka bil himmati fala turabbihim bi darsi faqat. Nga xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw ni sëñ Touba na maanaam tàggat ndongo yi ci himma. Nga xam ni njàng rek maanaam waroon nañ ko weesu. Bi nga xamee ni ñu ci baree bare ci mag ñi ñëw nañ ànd ak Serigne Touba ci loolu, Cheikh Ibrahima Fall daf cee indi lu am solo. Lim ci indi nag mooy Serigne Touba ku ne xam na ampleur bi nga xam moom la amee woon. Nga xam ni sax ci njëlbeen gi fa Mamour Anta Sali nekkee ni mu doon jàngalee rek ràññeeku woon na ba ñu ci baree bari di ko topp di ko déglu. Waaye soo fekkee ab dëkk boo xam ni ka nekk ca dëkk ba am na njariñ goo xam ne mën na koo jariñ àdduna, da nga war a fexe tamit ba nit ñi mën a agsi si dëkk ba. Loolu la Cheikh Ibrahima Fall taxawee, mooy yaatal yoon yi, xàlli ko ba ku nekk mën a agsi si sëñ Touba. Kon bu sëñ Touba bindee lépp, xamle lépp, daanaka jëf moo ci des. Moo tax li ma Baye Baba Ngom doon ma wax naan suñu daara ji daaree xalima, maanaam day mel ni daaray jëf la. Te biñ demee daf ma mës a waxaat benn wax bu toogoon ci piliyaan bi danaan awma dara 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 awma dara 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 di ko répété ni sama yàpp yaram sama lépp jël naa ko jox ko Cheikh Ibra. Noonu la ko daan waxee.
Ku jeexoon si Cheikh Ibra.
Ku jeex Cheikh Ibra. Ma gis tamit que sëñ Babacar Mbow wax dëgg yàlla fa la teg tànkam. Ndax boo ko seetloo rek koo xam ni sociologue nekk doctorant en sociologie, xam lu bari, bind ay téere yu baree bari. Nga xam yow téere bi sax boo koy lire vraiment di ci yenn saa yi boo jàngee benn phrase bi di nga ko jàngaat. Ndax niveau bi muy bindee. Nga xam ne léppam da koo jël jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu lim ci engagé wu moom dafa nekk loo xam ni murid yëpp la interpellé wu. Murid yëpp ñoo ci war a ñëw jàpp ci liggéey boobu. Ndax li tax comme ni nga ko waxee, bi nga xamee ni sëriñ bi jël na Sëñ Cheikh Jëmb Fall jox na ko liggéey boobu. Muy résidence Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Fi ne nii bâtiment yëpp ci kër Maam Cheikh Ibrahima gi rasé na. Waaw, bâtiment yëpp yëkkati nañ ko ba coulage bi, toiture yi moo des ak finition yi. Nga xam ni ci jamono yi ñu weesu ci lañ matale, ci lañ tàmbali ngi gis Bàmba gi. Nga xam ni barabu ziar bi, comme ni ngeen ko waxee, fi lépp xewee. Nga xam ne barab boobu niñ ko fas yéenee yeesalee tamit mooy béton rek ak maanaam ciment ak fer. Maanaam daanaka duñ ci def brique.
Liggéey bu wër.
Voilà, sëñ Alioune Dieng. Waaw, sëñ Alioune Dieng bi nga xam ne moo defaroon barabu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi, moom moo koy defar. Waaw, nga xam ne barab bi tàmbali nañ ko, mi ngi jug. Naka noonu vision bi ñu ci wax na, xam naa dañ koy yaatal. Ndax dafa am ay fànn yu baree bari ci déggam ci wàllu agriculture, ndax sëriñ, yoonu sëriñ bi moom xam-xam la, liggéey ak jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Ci liggéey boobu nag, mbay mi da cee am pàcc bu ama am solo. Te sëñ Babacar Mbow am ci maanaam benn approche boo xam ne bu ama am solo, muy agroécologie. Nga xam ne tey ni sëñ Touba nekkee woon Mbàkke Kajoor, man bi ma fa demee loolu mu njëkk a yéem. Nga xam murid gi ni mu yaatoo tey. Moom fi mu toogee woon Mbàkke Kajoor, nga xam dara wëru ko. Mu xalaat ab yoon boo xam ni tey fi mu egsi, di nga xam ne kooku visionnaire la woon.
Wër na de ci.
Sëñ Babacar Mbow moom dafa gëm boppam daal. Tey dafa bëgg ci ni mu inspiré woon ci Cheikh Ibrahima Fall, ni mu dégg woon sëñ Touba, moom noonu la déggee Cheikh Ibra, noonu la bëgg a wanee tamit liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Ba ci wàllu agroécologie ñu ci def ay jéego yu ama am solo. Naka noonu tamit njàngale, résidence bi nga xam ni moom mooy daara Momar Anta Saly bi. Nga xam ni koo xam Momar Anta Saly xam ni boroom xam-xam bu kawe la woon. Te it université la yoroon. Kon dekkalaat fa xam-xam dafa nekk loo xam ne lu am solo, waaye ci ban anam? Ci ban anam lañ koy dekkalaatee? Mooy tey réew mi si boppam dafa am tawatu jàng si boppam. Ndax yaa tey mën ngaa poser benn question, laaj Sénégal ban modèle, ban type de citoyen lañ bëgg. Lu jafee tontu lay doon. Ndax ñi nga xam ñoo fi def, saa su ne nga dégg université ñi ngi grève di toj ay car. Te ñooñu jàng nañ ba am bac, dem université, di jàng ci njàng mu kawe. Waaye saa su nekk ñu def loo xam ni maanaam yow doo ko mën a roy.
Dëgg la.
Kon ban éducation lañ war a mën a jox tey ñi nga xam ni ñoom ñooy ndaw ñi? Loolu mooy éducation spirituelle. Mooy yar ay jikko, defar jikko.
Ak am solo.
Te loolu daara Momar Anta Saly boobu loolu lañ ci prévoir. Mooy jàngal gone gi diine, jàngal ko éducation spirituelle, waaye tamit jàngal ko ay métiers yoo xam ci formation professionnelle la jëm, ak ci li nga xam ne moom moo koy dundal, mooy consommation responsable. Li nga xam ne noonu la war a taxawee. Naka noonu tamit am na yeneen bànqaas yoo xam ne ci wàllu éco-construction. Nga xam ni tey ci wàllu tabax sax, boo demee Europe fii mu toll nii, tabax nañ daanaka ba noppi, waaye xam nañ ni lañ tabax en hauteur yëpp ay jafe-jafe la leen indi. Daanaka dañuy delluwaat di def ay quartiers yoo xam ni quartier écologique la lay tudd. Waaw, nga xam ni tey ñun waa réew mi tamit am na ci loo xam ne jërul ñu ciy roy tubaab bi ba sës, jaru ko. Dañoo war a xool suñu dëkkuwaay li méngool, ñu jëm cee dox. Sëñ Babacar, boo xoolee ci approche yooyu la indi. Nga xam tey bu ko nit ñi bàyyi woon xel tuuti rek, maanaam di Sénégal dinañ yaatu lu baree bari, lu baree bari dina ci yaatu. Leneen di am solo tamit mooy ci wàllu dimbali doomu aadama, ndax loolu Cheikh Ibrahima Fall da cee taxawoon. Maanaam di yaatal, di dimbali jaam ñi. Tey fii ñu waxee yow, Mbàkke Kajoor lu tolloog 140 ci ay soxna ña ngi fa di liggéey ci liggéey yu yaatu yoo xam ne ay teinture, coupe, couture ak confection.
Nga xam ne moom yemul si defar projet bi rek, waaye dundalaale barab.
Dundalaale barab bi. Daanaka yi ma ci lim bu ci nekk rek dama koo tudd ndax ngir bu jotaay bi gën a yaatu ma leeral ko. Waaye c'est une nouvelle culture de vie. Maanaam ni ma ko déggee man, ni ma ko déggee mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéey bi mu doon liggéeyal Sëñ Tuuba, ndax ñu bare dañoo yaakaar ni Baye Fall gi xëy na Cheikh Ibrahima daraan yor këll rek di yalwaan. Loolu dégg naa chaque jour ngeen ci communiqué, waaye dafa am ñu si am jafe-jafe dégg.
Dinañu
Ma gis ni nag sëñ Babacar Mbow dégg dafa am dégg googu. Ndax Cheikh Ibrahima Fall opérateur économique bi mu doonoon rek ñu bari xamuñu ko.
Pour bu ko ñu bare royoon, kon réew mi kenn waxatu ko ci fànn yooyu. Kon sëñ Babacar Mbow taxawaay boobu la taxaw. Mooy projet bi nga xam ne sëriñ bi daf koo dénk. Bâtiment yi incha Allah dinañ ko defar ba mu mat. Waaye dina ci indi beneen fànn boo xam ni day Sénégal, waxuma Mbàkke Kajoor rek. Waxuma Mbàkke Kajoor rek, ndax Daaru Marnaan ak Cilla ak yeneen barab yi fa nekk yépp, fi ne ni ñoom ñëpp ña ngi fay daje.
Ndeysaan.
Waaye bu ci waa réew mi, kilifa réew mi amee tuuti gëstu, mën nañ cee jaare doxal doxal Sénégal.
Ak am solo.
Ndax Ndakaaru fees na. Te faaw am ñoo xam dinañ toog seen dëkk, war faa mën a soqali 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 réew mi.
Te réussir na ko ak projet bu ndéem bi.
Waaw.
Ñëpp gis nañ ndéem ni mu meloon ak ni mu ko def tey jii. Kon yaakaar naa ni lu ñu war a mën a bàyyi xel la te bàyyi ko gët, may ko gët bu baax a baax daal.
Ndax ndéem boo xoolee ni projet bi demee yëpp, daanaka état bi dugalu ci loxoom.
Dëgg la.
Ndéem tey 30 villages ci li ko wër polarisé na ko. Te maanaam Rahman googu mu am rek dafa am solo, ndax bu ko neexoon rek mu ne ndéem laa koy, mais yamalewu ko ci ndéem rek. Ndéem tey boo fa demee ci wàllu mbay mi rek, xool fii, gisoo fi kuy defar na coton di ko bay ba génnee ci yére, bariwul. Loolu boo ko waxee ni Sénégal ñu ngi ko fi defar sax, am na ñoo xam duñ la gëm. Soo ñëwee ci galerie bi nga xool lañ fay defar yépp ci wàllu artisanat, wax dëgg Yàlla, man pour man kilifa réew mi war nañoo bàyyiwaat xel liggéeyu Mbàkke Kajoor ak liggéeyu ndéem, ndax ñun ñëpp ay patriote lañ di ay citoyen, te ñoom liñ jàng lañ jàng. Waaye day man ñi ma jàngal ci professeur yëpp, tey de bu ma doon ëpp professeur, man dinaa dem ba ci sëñ Babacar Mbow mu jàngal.
Mat na ko, mat na professeur sëñ Moustapha. Dégg nga sëñ Moustapha li mu wax si sëñ Babacar Mbow mi nga xamante ni moo tax xaw ma sañ naka waxam déet, waaye gis nga Serigne Touba ak Cheikh Ibra, seen i mbir dafa yéeme, làmbatuwul. Ndax gis nga Cheikh Sidi Mokhtar li mu def, waaye gis nga ba mu accès si sëñ Cheikh jëm fi mu ko teg. Sëñ Babacar Mbow li gën a yéeme mooy daf ko jox yitte. Te yitte yaakaar naa ni sëñ Jaaji dafa bokk si yoon wi bu baax a baax. Maanaam du génn barab ba Mbàkke Kajoor, wala bu fa génnee du yàgg, day dellu siwaat. Maanaam waaye li gën a yéeme li Serigne Touba doon wax, yaa ahlal barri yaa ahlal bahri, yaakaar naa noonu la oo jooleel bahri bari saqaay, dafa feeñ si moom. Maanaam nationalité boo gis, si ñu weex si ñu ñuul, da ngay gis ñoom ñëpp ñu jógee fu nekk ñëw fekk si ko ci liggéeyu sëñ Bamba boobu.
Waaw, loolu mooy woote sëñ bi rek. Xam nga ku wooteelul sa bopp, nga xam ne sa woote daa bokk ci woote sëñ bi. Ñii wuy si sëñ bi rek ñoo lay wuy si, ndax benn woote rek moo fi am, muy wooteeb sëñ bi. Te sëñ Babacar noonu mu la ko wax, sëñ Moussa wax na ko.
Moo baal ma, xam naa Serigne Assane Fall dinañu illustrer ay éléments yi di ñu wan fi mu ne nii liggéey bi fu mu toll.
Modèle boo xam ne
di dugalaale incha Allah.
Waa réew mépp war nañ koo xam. Ni mu ku ko jàng ko, ndax moom am na wet gu muy feeñal gog loolu muy nekk Mbàkke Kajoor ba ñeneen fenn. Xam nga sëñ Modou Aminta bu xel ko masaat jot dañuy tëj seeni kër. Dégg nga li ma wax, def fa ay karkar.
Waaw, ba ku fa romb xam ne kii newu fi.
Ku xone fa romb xam ne kii lu xew, ku faatoog ku nuy ngénteeg moom tuxu nañ daal.
Waaw.
Fa ndigalal sëñ Tuubaa ne rek luñ xew la ñoom foofu lañ koy xewle. Xam nga li ma la wax. Kon
sëñ Mamour de nee na xel comme tabaskee na fa ba tey.
Waaw.
Ndeysaan.
Kon loolu école la. Ab taalibe moom inventé wul dara. Lépp dañ ko wan mu di ko roy. Fee mu bokk itam nga xam ne mooy ndéem googu nga wax. Ñoo fa bokk mel ni maam man ak moom. Moo tax muy sama bokk. Foofa jom ak dëddu, ndax nit bu amee jom rek amul dëddu. Dëddu bu ko am jom rek ko mën a def, ndax ku am jom moom bu amut du jàmbat, ndax jom jee tax. Bu amee itam du bew, ndax jom bu ak jom boo leen boolee mooy ngor. Boo amee ngor da ngay amuk jom bu am jom. Moo tax bu ñu nee diw gor gor la, bul ko xool ci ay diwee baayam ak yu mel noonu, déedéet. Xoolal composante yi ma la wax ndax mi ngi ci moomam déet rek. Ndax lu yooyu du ay càll la, ay jikko la. Nit bu amee jomb nga xam ne yëg nga ne kii jomb naa def nangam, te nit lu mu am ci jomb calibre bu toll noonu lay am ci jom. Na nga ko xam, jomb ak jom mi ngi mel ni nga yor benn pièce 100 francs, wet boo ci wëlbati xam nga di nga xàmmee ne 100 la te nuroowuñu. Xam nga li ma la wax.
Noonu la jomb ak jom mel. Fi mu ne nit calibre bi mu am ci jomb, boo wëlbatee beneen face bi, calibre bu toll noonu la am ci jom. Bu amut jom it du am jom mukk. Ñaar yooyu ñooy àndal. Ñaar yooyu nag boo leen boolee mooy calibre ngor. Il faut nga doon gor dëgg pour doonub taalibe. Ndax ab taalibe li ko booleeg Sëñ Tuubaa ab contrat la bopp, moom moo ko wax, sëñ bi waxu ko. Moo demal boppam ba ci sëñ bi sukk ci kanamam ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Yooyu ay engagement la. Sëñ bi waxu ko, yow yaa ko wax. Sëñ bi it waxu dara. Kon yow benn contrat la boobu yaa ko bind, yaa ko signé. Yaay tax mu valable, yaay tax du valable. Ni nga ko jàppee rek noonu noonu lay mel. Su ko defee la muy laaj, ngor moo koy wéyale, mooy ngor mooy sàmm am jombuk sama wax ji du fanaan àll, ak jomi sama wax ji dinaa ko dëggal. Ñaar yooyu énergie boobu mooy tax nit doon taalibe. Loolu it la Sëñ Tuubaa di jàpp ci nit. Bu nekkul ci nit, sëñ bi amul ci moom soxla. Newut nag du ko ràmm. Na sëñ bi ràmm ñi amut pexe rek ko fi indi. Waaye du leen dénk mbiram. Koo gis sëñ bi dénk ko mbiram, dégg nga li ma wax, am na lu mu jàpp ci moom. Waaye kam dénkul mbiram it bu ko génne ci yëfi sëñ bi. Kooku la sëñ bi njëkk a ramu. Ñi ñàkk, ñi gën a ñàkk pexe la sëñ bi gën a soxla. Loolu ko fi indi di. Loolu moom Sëñ Tuubaa moom jërul nga ko ciy neexal. Ndax boo ko ci neexalul it dina la ko defal. Bu ñëpp taxawoon ne dañuy dem sawara, sëñ bi takk leen at yóbbu leen àjjana. Looloo ko tax a jóg te moo ëpp nit ñi fu la. Su ko defee li am solo te moo tax jitaay bi ñu koy def mooy nit ñi sensé giseen, xam ne liggéey bu rëy mi ngi xew, suwaat dañ koo yëg jëlale ko mbaa yëgunu ko. Te benn baaxu ci. Ndax àddina bi ci information lay dox. Ki nga xam ne day feneti information du nit. Ki nga xam ne it da dul am information moom moo gën a nekk ñàkk a nekk nit moom. Su ko defee liggéey bu rëy ne nga xam ne liggéeyum ñépp la. Li tax ñuy toog fii di ko wax mooy sëñ Babacar Mbow woote wu ko, xaaru ca kenn. Waaye nit ñee wër te xaar ku ca woote baa ku leen ca xaar.
Nga gis Bamba bi ñu ngi wane ay image yi léegi ñu ngi koy tàmbali.
Ñépp a war a jóg dem fekk ko ca. Moom nose na ko.
Ndeysaan, gaa yaa ngi ci de.
Ci xel mi ko Yàlla may. Xel moomu xam nga waxoon naa la sànq Cheikh Ibra Fall ba ko sëñ Massamba Ndiaye waxi di bës. Ba mu koy wax ñetti dat yooyu. Da ko caa tegal ne ko Massamba Ndiaye, mu ne ko Fall. Mu ne ko maa gën a gaaw ak melax.
Te du ma wuute.
Cheikh mu ne ko Massamba Ndiaye, mu ne ko Fall. Mu ne ko balu cartouche bu tàkk maa ko gën a gaaw. Massamba Ndiaye mu ne ko Fall, mu ne ko xel muy yar yar yi maa ko gën a gaaw. Al ne ko Massamba Ndiaye, mu ne ko Fall, mu ne ko àddina ak àllaaxira mën naa koo wër ci ay ngolli ngol.
Ngolli ngol.
Waaw. Loolu moo lay xamal ne coefficient intellectuel yu Cheikh Ibrahima Fall dafa dépassé la normale. Loolu Sëñ Tuubaa wax ne zakaaw aqli kaada misla wax yin. Ne na sama coefficient intellectuel moog wax yu ñoo tolloo. Wax yu nag mooy buñ waajalee Jibril mi nga xam ne moom mooy yóbbu yónnent. Du Jibrilum kese du mën a doon wax yu. Dañ koy waajal jox koy comprimé, immuniser ko ba mu dëgër ba tal. Ñu soog koo yebal ci boobu pays du seey. Ndax buñ ko fa yebalee te waajaluñ ko day seey. Waaye il faut que ñu waajal ko ba du seey, mu soog a mën a yegg foofu di jël yónnent yi di ko soog a mën a yóbbu. Jibril moomee buñ ko waajalee ba mel noonu moo tudd wax yu roofu lay. Sëñ Tuubaa nee na sama xelum kese mook daraja jooj ñoo yem. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Yàlla xamal na ne dinaa ñëw. Waajalan na ma bu yàgg. Waajalan na ma ab xol, ramma xal bi bil iqtidaay. Waajaloon na ma am xel, ma ngi ko dugaloon ci géejug wax yu gàkk fal ko fa. Lu bii mun na waroon bi nooril wax yi. Ba bi may wàcc Yàlla war maa amal may ñëw àddina, ci la ma pooseel xel moomee nga xam ne mos a jóg ci wax yu. Wala ma loolu. Te lim def le prouvé que waxuñu fi mu rëy. Li ñuy wax li mu rëy rëy, li Sëñ Tuubaa dafa ko gën a rëy. Ndax Sëñ Tuubaa jëfam moo sut waxam. Sëñ Tuubaa jëfam li muy wax li muy bari bari ñu ne ay 7 tonnes 500, loolu du dara. Lim wax lim def te waxu ko nag, te looloo jommal nit ñi. Seexal fu ko Sëñ Tuubaa bind nee ma rek benn xasida Sëñ Tuubaa phénomène u seexal bind na ko fa expliqué.
Dëgg la.
Bindu ko di. Bindul genn xasida guy expliqué phénomène u seexal. Te dem seet ku sant Njaay rek jógee Njaayeen nëbbutu ay bokkam, ndax sëñ bi ba mu fii ne moom ku fay wuy ji da ngay nëbbutu. Ndax dañ koo diabolisé woon. Ndax fajar ngay jóg di làqutu. Say bokk boo demee Mbàkke Kajoor gii ñuy wax, dinañ la laajte ay weer duñ xam foo ne. Ku sobay ñëw ci pénc ma ne gis naa diw. Bu ko waxee it scandale la. Mooy kooko sànku na. Ñuy ree baay ba di ree ndeyam. Kuy dàq sa ginaar ndeyam ngay léebu. Kees waaye ginaar gi ko soof mel ni jaboot ju dem ca laay laay ja.
Kuy dëbb
kuy dëbb di kàndang. Noonu ngay def di yi manqué soxna si. Yooyu ngay tudd ngir wan ko ne doo ko am. Sa doom amut soxna, kon amoo goro. Ku nekk di wosab goro ngir wan ko rek ne ko yow amoo goro. Boobu situation lay bàyyi ci dëkk ba mu jógee. Képp ku gane ji Sëñ Tuubaa, situation boobu nga bàyyi say waajur.
Diw Bàmba ji nag.
Ñu koy waxee Bàmba jeeg laay laay jeeg yu kenn xamul. Péjorativement. Bu demee ci Sëñ Tuubaa yaakaari jàng ki nga xam ne du tricher. Fan yu néew mu wan la Yàlla. Fan yu néew. Yàlla feeñ ci yow. Bu la nee mën ngaa dellu ci say bokk. Du la jëndalub daloo, du la ne sangul soog a dem, du ne la watul, dangay xorom, tilim, saalañ, doo ami yére, doo ami dàll. Koo dajal ci yoon daa war a daw ndax ab dof ngay nuroo. Te sëñ bi yiwi na la, nooy def ba doo ñibbi? Koo dajal ci yoon wi du daw. Bu la xoolee ngërëmal Yàlla li Sëñ Tuubaa bàyyi ci yow moo koy hypnotiser. Nga saf ko, mu fàtte boppam. Boo ko nuyoo bu la nee baa jàmm nga am, nga yëg àjjana. Fàtte fa nga jëman. Ku gis àjjana foo jëmati?
Fenn.
Mës ngaa gis ku dugg àjjana génn?
Mukk.
Doo ko gis. Yëg nga àjjana dootoo bëgg a dem, moo tax nga topp ko. Da ngay bàyyi fa nga jëman. Ku ngeen dajee loolu dal ko, nga xam ne yëf yi dalu la yow dong. Di ngeen wàcc ci dëkk, am ku sempi këram ànd ak i doomam ak i soxnaam topp leen. Bu ngeen di yegg ca dëkk ba ngeen jóge woon muy njaayeen, bu dee yow ku njaay, njaay nga sant. Mbooloo mi wër la, ña doon saboote sa yaay ak a saboote sa baay, ñoo ñooy njëkk a fekke sa teraanga yow. Fañ la fàkkalan ne bu delsee fii lay torox, pàkk boobee fa ngay njëkk a taxaw, mbooloo mi wër la. Bu sa ndey ñëwee sukk, taalibe yaa koy yëkkati, duutu xam, duutu ñu xam nu mu tudd, soxna si rek. Dootoo xecc boobu dëkk. Pencum njaayeen te xëjatoo ca. Dañ lay dogal penc ca ginnaaw.
Tudde ko Daaru Njaay.
Tudde ko Daaru Njaay.
Njaay.
Daaru, c'est une révolution culturelle. Sëñ Tuubaa ko fi indi. Daaru boo dégg rek Sëñ Tuubaa defar borom. Te gis nga daaru yi niñ baree. Léegi nag yow nga toog ca kaw, sa nawle yàlla doon saboote, nga xam ne ñoom takk nañu aawo lu yàgg ba taaw lu yàgg. Seen taaw yépp la ñuy boole may la ko, nga am 100 aaw. Boo toogee, Sëñ Tuubaa laa lay wan li muy def.
Wallaay, kéemaan la.
Fii, loolu fii la xewee Sénégal.
Wër na, wër na.
Waxuma la ay lépp.
Gestu ko, gestu gis.
Foo laaj rek, foo wër daj ko, ko sant Njaay ko mel ni. Nga toog ci kaw, sa baay toog ci suuf, sa nijaay toog ci suuf. Boo soxlaa yónni, sa nijaay ngay woo. Déy ko ko mu naaw. Di sant ci yónni gi nga ko yónni. Te bi sëñ bi ñëwagut, ku sa ngoro të, sa nagu nijaay ngay sàcc. Boobu nijaay moo kawe woon jarbaat. Mais léegi, Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, ngay gis jarbaat bu yónni nijaay. Ñu naa ko njaay, te njaayam di sukkal góor ñi. Ku jëm ci moom nëbb li nga bonle, di wane li nga baaxle, di ko jox li nga gënle. Ñu naa ko sang bi njaay.
Daal yi bëri ci buntu néeg bi.
Te njaay yi ko wër yépp, ñoo moom ñoo bokk jenn njaay, mu bokk ko baayam bi ko reyaleenum xar, santale ko njaay.
Sëñ Njaay ji daal, sëñ Njaay ji.
Njaayam ji du sukkaloo góor ñi, te njaay yi baayam mënta dàq ginaar.
Loolu kéemaan.
Xam nga fi gën a garaaw mooy sëñ bi fi mu tàmbalee la mbir mi tàmbalee. Diggante baay ak doom aku sant. Ku fi mën a dugal lii te kenn gisut foo ko def ci nit ki. Kooku bu ñu la waxee ne kooku, dégg nga, mën naa programme nit. Lu ñu la wax ci ne mu lu mën ci nit, nan nga amee xelum di ko wet, da ngaa dof. Diggante njaayi baay ak njaayi doom, mu judd fii ba màgg fi, luy dal waa njaayeen yépp dal ko. Mu xëy benn bis rëcc la, nëbbutu la, dem gane ji jenn waay. Del siwaat.
Sëñ Tuubaa dugg ci njaayam ji nga xam ne bu ñuy bind njaayi baayam ak bosam yenn araf yi la, boo ko dee wax it benn baat bi ngay wax. Waaye def na ci ji njaay luy sukkuloo góor te jee njaay mënta dàq ginaar.
Yéeme na. Sëñ Tuubaa daal, sëñ Jaaji nga doon wane ni mooy solution.
Waaye mooy damay ñëw ci liggéey bi.
Ñu ngi si catal jotaay bi. Waaw, ñu ngi si catal jotaay bi. Ñu ngi si catal jotaay bi. Moom kéemaan dëgg la.
waaw, kii man
Dama bëgg Cheikh Ibra Fall sax kenn natt bi ko. Ma am nay jamono yooyu. Xamoon naa ay kaange ki fóore yooyu gagoon nañ ci mbiram. Waaye man seetlu naa ne jamono ji sax kuy joxe te exemple, d'accord nga Cheikh Ibra Fall moom ngay joxe exemple. Léegi Cheikh Ibra Fall ñëpp ko d'accord. Yaa ngi dégg li ma wax? Waaye roy ko, d'accord gi moom xel yëpp ko d'accord. Parce que li ko Yàlla may te wàññi ko wut. Ndax alali jàmbur nag ku ciy jël nag di ci jëfandiku nag ba mu yàgg te borom téyewu la, kalaame wuñ la police, war nañoo xool sa diggante ki moom alal ji.
Waaw.
Wala te Cheikh Ibra Fall li muy jëfandikoo ci alal Yàlla ji ci tëru Sëñ Tuba, boobaak léegi day bëgg a yàgg.
Waaw.
Te sañ-sañ bi yokku.
Kese yokku de.
Te lam feeñalan ñu naa oh fi moom lay yem, doom yi ñëw feeñal lu ko raw. Ñu ne déet, doomu sëtam yi ñëw feeñal lu ko raw. Te kanam la jëm. Te kenn téyegul loxo bi te kalaame wuñ ko police. Cheikh Ibra Fall digganteem ak Yàlla moo mat a xool, mooy Sëñ Tuba. Loolu nag sëñ Moussa wax na ko. Li tax réew mi mën a dox mooy dañ ciy génne ak naafiq. Cheikh Ibra Fall nee na alima ak amila ñoo bokki araf. Alima mooy xam. Ñiy mbel-mbeli di wax ñoo yàq réew mi. Ñoo ko yàq. Amila nag mooy jëf. Ñiy jëf ñoo defar réew mi. Cheikh Ibra Fall nee na jàng baax na, ku jàng loo gis xam ko. Waaye déglu fi mu joxoñ. Waaye yéen de doom liggéeyal leen Sëñ Bamba, ku ko liggéeyal loo bëgg am ko.
Liggéeyal Sëñ Bamba rek ko wóor.
Loolu de wóor moom.
Daal di ne góor day doom bu liggéeyalee Sëñ Bamba ba Sëñ Bamba gërëm ko, ah doom góor ña nopp ko. Daal ne góor day doom bu ko góor ñi nobee jigéen ñaa ngay bëgg a dee. Gis nga fi ñoo xam ne ci kalaame seeni soxna nga lañ dëkk. Te ay milliards lañ am di leen neexal, di leen bann bannee lu ne ñu di ko def. Te duñ am jàmm. Séeri mooy mi gën a yomba wax duñ ko dégg. Ñoom sax ñoo koy wax far di neexalaat.
Loolu kéemaan la.
Ah waaw, léegi ki nga xam ne nag juróomi gelawaar lay boole ci benn néegub ñax. Ku ko ayee génn ko. Te jàmm rek ngay dégg ci kër ga, yet woo leen dóor. Ba téye leen foofu, woo yet moomu mooy yetu Cheikh Ibra Fall.
Tey.
Ci waa ji de.
Kooku du ay lépp. Ku bëgg jàmm da ngay jaar fi mu jaar am lim am.
Kon de yoonu liggéeyal Sëñ Bamba ngi nii, sëñ Jaaji.
Moo tax ma ne Babacar Mbow, sëñ Babacar, wax ji mooy na nit ñi xam fan la Mbàkke Kajoor ne te dem liggéeyi fa, jënd fa ak texe.
Loolu rek am solo.
Surtout fu jaayante.
Déggoo ma ne la keroog ba Cheikh Ibra Fall sukkee foofa, loolu laylatul xadri, keroog lañ tàggalee dëgg ak fen. Foofu ñu tàggalee dëgg ak fen, foofa lañ fa neen ma nga fa ba tey. Moom lañ yebal foofee doomi ndéem joojee ngir mu dekkal ko ngir ñépp man faa jënde ji ak texe.
Aywa boog. Kon nañ
Loolu wax ji mooy na nit ñi xam ne yëf yi léegi nag siiw na. Lii ñuy def it ak yëgle la. Yëgle gi du pour wut dara. Déedéet, yëgle gi pour yeggale mission Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall mooy lan? Rammu jaam ñi.
Mu ngi dox.
Sëñ Tuubaa lépp lu mu yëngu, finalité loola mooy nit ñi dem àjjana. Moo tax projet am yëpp projet Yàlla la. Benn projet boppam amu ko.
Dëgg la.
Ana taax yi sëñ Cheikh Mati lay ki nga xam ne ñëpp dañuy xëy fajar yori million di ko xaar. Te moom du leen xaar. Bu xëyee romb leen laa lay wax, ñoom ñu toog ci seen oto. Bu waree dem kër nganna, chauffeur bi jëy jóg rek génn, gaa yi jéem a lijjanti fu sëñ bi jëm, sëñ bi génn na de, oto yi di ko dàq. Yor seeni million laa lay wax, yow déglu ma li ma lay wax.
Dëgg la.
Bu ñu demee sëñ Cheikh Mati lay du ne oto yi may topp dañuy joxe dara, déedéet, du leen laaj. La ko tax a yóbbu sa kër nganna la fay lijjanti. Waxtu woo mu war a gisee du laaj ñiy joxe ak ñiy laaj. Day ubbi rek nit ñi ñëw.
La ilaha illallah. Rang bi.
Ña ngi bangub sëñ Cheikh Mati lay muy bangub sëñ Touba. Amut ONU, amut UNESCO, amut CEDEAO, amut fenn.
Amul fenn.
Kilifa goo xam ne ñëppay xëy di la wër, yaakaar la, nga ne ca kaw ñëpp nangul la ko, lun am jox la. Dégg nga li ma la wax, te yow doo bindi leetar, doo def la tifli rek ngay def.
Dégg nga loolu Sëñ Tuubaa da ciy wane ni mu doone buurub àddina.
Looloo wér, sëñ Ndiaye. Sëñ Ndiaye, looloo wér. Sëñ Moussa, waxtu bi buy dem sax doo ko yëg.
Dëgg la, est-ce que
Xam naa ne ñàkkul ni ay information, ndax jotaay bi nag ay jotaay jotaay lay doon, incha Allah. Ndax dinañ si dikkaat, ndax liggéey bi lu bari des na sunu kanam.
Mu ne moom kay kéemaan la.
Information jëm ci wàllu liggéey bi, moo xam si ku si am xemmemteefu jëf, dégg nga sëñ Jaaji du mu ko wax, wala ku am xemmemteefu dem sak doole ngir barkeelu si liggéey boobu nga xamante ne ni ngeen ko décortiquer, ni ngeen ko leeralee, du liggéey bu ndaw te ndigalu Serigne Touba bu wër la.
Dëgg la, waaw, comme ni nga ko waxee rek, liggéey bi moom ci niñ ci mën a barkeloo mooy dem ca bërëb ba, ndax Sëñ Tuubaa moom ku ko liggéey rek mu fay la.
Dëgg la.
Mën naa joxe exemple ci am na ñu nekk Ndakaaru ñoo xam ni wax dëgg Yàlla dañuy jël seen oto dem ba Mbàkke Kajoor barkeelu si liggéey bi, joxe seen addiye, wàññeeku.
Wàññeekuwaat.
Te loolu lu ama am solo la, ndax man damaa jàpp ni bon, fi sa niveau toll nag ngay waxee. Man weesu naa foo xam ni xëy na da ngay dem fenn pour intérêt tax, waaye soo gisee loo xam ne njariñ la, yow waroo cee xaar kenn. Man noonu laa sóoboo ci liggéey bi, ndax liggéey boo xam yow soo demee yokku fa, lu ama am solo la. Ndax tey li ñuy wax périmètre agroécologie, ndax gin kër Maam Cheikh gi dafa ay bâtiment la, mi ngi jug, rasé na ni ma ko waxee woon, ngi gis ki mi ngi jug. Waaye soo xoolee yeneen projet yi stock muy daara Momar Anta Saly fi ni nii, njàng mi tàmbali na, njàng mu alxuraan yi, tout tànk yi ñu ngi ñëw di fa jàng. Buñ jàngee ba noppit dafa am lu leen jàngal ci wàllu mbay, ndax tey boo xoolee Mbàkke Kajoor dafa doon solution wu ci jafe-jafe yoo xam ni sax ci wàllu àdduna la, ndax ci wàllu semence yi, mooy li ñuy wax semence paysanne, mooy jiw bi dafa tàmbali dem ay jafe-jafe ci àdduna bi yëpp. Tey dafa am lu ñuy wax semence hybride, mooy tubaab yi daf ci am ñoo xam ne ay industriel lañ, dañuy jël ay semence, ay maanaam ay wàllu jiwu, di ko maanaam di ko labelliser. Te jiwu yooyu dina am OGM yu bare bare, ndax tey feebar yi bari na, li ko bari lépp mooy lekkatuñ sax loo xam ne lu baax la. Moo tax mbay moo xam ne amul tooke lañ fa bëgg a jàngale. Te boo xoolee tey, boo demee Inde, lu mat 200 000 personnes ñi ngi fay xaru. Lu tax ñuy xaru mooy dañuy leb xaalis ñëw ji ko def mbay moo xam ne du am résultat. Bu ko defee yow bu la bor bi jàppee rek da ngay mujj am jafe-jafe. Te tubaab yi ñuy dem, ni ñuy def mooy dañuy dajale semence yi nga xam ne jiwu yi nekk ci yi paysans yi yor, fexe ba jël ko jox leen beneen jiwu boo xam ne boo ko jiwoo ren ba góob ko déwén doo ko mën a jiwaat.
Sëñ Babacar.
Mujj gi da ngay dépendre yow ci nasaraan ci ñoom ñooy jël di la jaay ay ab jiwu. Te loolu ñu bari dégguñu ko. Tey ji boo ñëwoon naan projet Mbàkke Kajoor di ko wax ñenn duñ la sax fulaal, fekk lu jariñ réew mi la.
Dëgg la.
Kon nañ xam ni ci wàllu agroécologie lu jara dégg la, mooy fexe ba nit ñi am mbay mu sell.
Ndeysaan. Dëgg la.
Te loolu 1 hectare yi def nañ ko ba fan yi def nañ sax ay arbres fruitiers yoo xam ni lu jëm ci orange, lu jëm ci citron ak yeneen ak yeneen yoo xam ndongo ya fay jàngee sax après la leen jariñ. Waaye sëñ Alioune Badara, li ci ëpp solo tamit mooy vision bi, ndax dafa am 10 hectares yoo xam ne dañ ko faa am, poto yi ko war a clôturer ma ngi fa, grillage bi ma ngi fa.
Vision bi.
10 hectares yooyu tamit li ko tax a jug mooy fexe ba dundalaat suuf soosu, ndax suuf day dem ba boo ci bay benn mbay mi rek day dem ba suuf si day am jafe-jafe. Bu ko defee am na ay arbre fertilitaires yoo xam dañ ko faa bëgg a jëmbataat. Arbre fertilitaire loolu mooy tax suuf si di dundaat, comme lu mel ne ay ngigis, ay kàdd, yooyu day dundalaat suuf.
Ndeysaan.
Day tax ba boo jiwee mango wala nga jël yeneen garab, day dem ba ci nab bi xëcc ndox mi ñëw joxe ko. Te pourtant loolu xam-xam la bu ab Baay Faal xam fii di ko doxee ci réew mi.
Ndeysaan.
Nit ñi war ko topp. Léegi 10 hectares yooyu ñu ngi ciy waajal loo xam ne ndax dañoo am yéene ña fay jàngee 10 hectares yooyu lañ fay bay di leen dundal ba pare biir Mbàkke Kajoor ak li ko wër lépp ñu mën a am des légumes frais di ci maanaam di ci xewlu.
Macha Allah, sëñ Babacar Mbow.
Te des na de.
Lii dinañ si ñëwaat. Dinañ si ñëwaat bu baax a baax a baax a baax, sëñ Moussa.
Waaw.
Xam naa ne di nga fi teewaat.
Waaw, incha Allah.
Ngir gën a mën a am temps ngir mën a dikkaat si yenn projet yi nga
Waaw, xam naa soo ma mayoon rek, maa ngi jégalu ci waxtu wi sax.
Si lu ndaw, ndax fi mu ne nii moom
Waaw, une minute, une minute rek, une minute rek ma jàllale information bi. Muy ci wàllu soxna yi. Ndax wax dëgg Yàlla foofu, ni ma leen ko waxee rek, li wër jotaay yooyu yëpp am na 120 soxna yoo xam ñu ngi fay def vannerie ak crochet Ak teinture fan yi tàmbali nañ ko. Lu mat 60 femmes tàmbali nañ ko. Tey ji yi njëkkoon defar mbaxane yeeg yëpp yëpp jox nañ ci addiya sëñ Cheikh Sidi Mokhtar.
Mooy wane ni mu ngi dundal
Buntu kër sëñ Cheikh Sidi Mokhtar, ku fa dem tey am na benn stand boo xam ni maanaam di nga gis waa Mbàkke Kajoor soxna yi ni leen sëñ Babacar Mbow jàppale ba premier produit yi génn, premier liñ liggéey ñoom génn. Te xam nga ñooñu fi nit ñëpp a ngi Ndakaaru, seen doom yëpp a ngi Ndakaaru. Léegi ñoom loolu ñu ngi ci am ay ressources yoo xam ne mën na dundalaat, mën na leen dundalaat.
Ak wër.
Kon ku ci xëy rek 3 fan yi yow di nga ñëw biir Mbàkke Kajoor ngi gis Bamba ngir jàng fa loolu. Te formation yi des na nag, agroalimentaire ak yeneen ak yeneen. Li mu bëgg a wax daal mooy vraiment il faut que Sénégal ñun ñu war a sérieux tuuti.
Dañuy sol sunu dàll dem sa Mbàkke Kajoor gis li Serigne Babacar Mbow
Ah, il faut ñu dem fa de.
Mënta ñàkk, incha Allah.
di liggéeyal foofu Serigne Touba si ndigaluk Serigne Cheikh Jëm, si ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Xam ngeen ni boobu ba léegi information bancaire yi ñu ngi jàll, kon numéro compte bancaire bi ñu ngi jàll si Equitel bi ni ngeen koy gisee. Waaye te numéro téléphone yi nga xamante ni ku si bëgg yeneen information, sëñ Moustapha, n'est-ce pas, nga su mel ni 78 174 48 88 wala 70 915 06 25. Ku ko wootee incha Allah di nga jokkoo ko soxna maam Cheikh Mbow mi nga xamante ne mooy coordonnatrice adjointe bi. Kon muy 78 174 48 88 wala 70 915 06 25. Ku ko woo dina la teg si yoon ba nga mën a teew ñëw visiter ji wala barkeelu si liggéey boobu nga xam ne liggéey Mbacke Kajoor bi. Site web bi di www.mbackekajoor, Mbacke Kajoor avec K, mbackekajoor.com.
Point com.
Waaye te soo duggee si Facebook bi aussi am nañ page Facebook. Soo tiré, soo tapé Mbacke Kajoor rek si Facebook bi di nga gis dina génn compte bancaire. Kon mu ngi jàll, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ni nag liggéeyu ndigalu Serigne Touba la gu mu jox maam Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Cheikh Jëmb, mu wàcce ko sëñ Babacar Mbow. Te it yaakaar naa ni sëñ Mamour rëccu wuñ luñ ko doon joxee, ndax ku dem gis nu mu ko naalee foofu nga xamante ne kawe na jox. Sëñ Mamour, kàddu yu mujj.
Tubarkàlla, jërëjëf sëñ Alioune Badara, jërëjëf Cheikh Moustapha moom Baye Baba Ngom.
Assane nag moom xam naa ni daf may jéggal
Tubarkàlla, jërëjëf sëñ Diagne Tall, di sant bu baax sëñ Babacar. Tey xam na daal kon màggal gi moom ñi ngi fay xaar ñëpp. Incha Allah ku ñëw rek da nga xam liggéey bu rëy bi nga xamante ni mi ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall foofu te Cheikh Sidi Mokhtar.
Gis nga barabu ziar bi door nañ ko, gis nga image yi sànq.
Barabu ziar bi Waaw, door nañ ko ne daaw rek ña nga fa woon ba def fa sax jotaay bu am solo. Ren incha Allahu tamit ku fa ñëw di nga ñu fekk incha Allah bu ci Yàlla andee. Di ko ziar bu baax moom sëñ Babacar Mbow, tey ñaan sama borom defal ko jàmm ak wér ci liggéey bi mu àggale ko ci jàmm ak salaam. Waaye fàttewuñ tam soxna Aïcha, moom tam di ko jàppale bu baax a baax ci liggéey bi, di soxnaam nekk foofu ci Mbàkke Kajoor. Waaye maam Cheikh itam ñu ngi koy ziar bu baax, soxna Jamila ak ñoom ñëpp ak yaa Ngone, waaye sëñ Fallou ak sëñ Cheikhouna itam di jàpp ci liggéey bi, di leen ziar bu baax, tey ñaan sama borom defal ñu ndam ci liggéeyal bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di ziar bu baax moo leen mbokki taalibe yi ñuy topp saa su ne itam ci Thiès, rawatina Medina Fall ak Kër Cheikh ak Kawsara yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ba ci R100 fépp rek ñu ngi leen di ziar, di ziar bu baax a baax a baax itam mbokki taalibe yi ñu àndaloon liggéey bi tey. Sëñ Aline Badara, xam naa.
Jërëjëf sëñ Mamour, ni nga ko waxee, mbokki taalibe yi ñu àndaloon liggéey bi, nga xamante ni kot mbokk yi na ngeen xam ni am na kuréel gu boo xamante ni ñëw nañu bokk si liggéey bi nga xamante moom la ñuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, di kuréelu Jazbul Murid gi nga xam ne dañoo fas yéene ànd ak ñoom di liggéey. Sëñ Mbay Jaw, xam ngeen ni moo nekk si kuréel googu, sëriñ Mbay Jaw Baye Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Mamadou Ndoye Diagne Baye Fall, moom ñoom dañ see yàgg a bokk, waaye fi mu ne nii taxawal nañ kuréel gi ngir liggéey bi ñuy ànd di ko liggéey mu gën a yaatu. Di ziar bu baax sëñ Cheikh Bass Ndaw, waaye di ziar bu baax a baax Baye Sëriñ Sène mi nga xamante ni kon ñoom ñoo nekk si bopp liggéey bi. Ñàkkul ni yeneen jotaay dinañ ñëw gën ko yaatal, ndax war nañoo ànd ak ñoom liggéey bi, woote ndaje bu yaatu fële si Masalikul Jinaan. Xam naa ne incha Allah ci dibéer yi di ñëw gannaaw Mbàkke Kajoor gi lay doon. Sëñ Mamour, ñu bàyyi ko xel bu baax. Ziar Baye Moustapha Seck Baye Fall, waaye it Baye Sini Diaw ca Touba, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar Serigne Souleymane mi nga xamante ni moom ñoo bokk fii di yëngu, mu nekk fii si garage bi rek si ginnaaw si VDN bi. Waaye it sëñ Mamour, di santat Serigne Touba bu wër a wër ak ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax xam nga ni niñ ko defee daaw di nag xasaayid Minanul Baaxil Xadim, kuréelu daaji xasida, di si ziar bu baax Serigne Ibrahima Gueye ak Serigne Jili Abdoul Khadir Samb, seen taxawaay bu am solo niñ koy taxawoo ci daaju xasida. Jëloon Minanul Baaxil Xadim jagleel ko Cheikh Sidi Mokhtar, ci jubluwuñ si lu dul muy yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Ndax nag dafay kilifa goo xam ne àdduna nangul nañ ko, te yaakaar naa ni dafay saguk l'islam gépp. Kon yàgg fi sunu njëriñ la ñun ñëpp. Moom lañ jëlaat ren ji, jël Taysirul Asir mi nga xamante ni day yëwanal mbir, day jàppandil mbir, ñaanal si Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñu fas yéene koo def si juróom-ñeenti jotaay. Xam naa ni plateau de lancement bi incha allah dina doon altine 27, di altine bii ñu dëgmal incha allah lañ koy def fii si télévision bi ak si rajo bi. 21h45 mooy waxtu daaju xasida, ngir nag mën a tàmbali xasida de l'année, dawal ko si ay jotaay yu bare. Bu ko defee tëjte bi lépp nag lu ñu si jublu mooy ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Serigne Moustapha Gaye mii sax si kuréelu Taysirul Asir bu Thiès si la bokk, te yéen a ngi koy waaj bu baax a baax. Waa Tazawudu Shubaan ca Thiès ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Kon xam ngeen ni xasida de l'année baagoog yéen lañ si fas yéene àndal incha allah, di ñaan Cheikh Sidi Mokhtar yàgg fi lool te ànd ak wér, ñun ñëpp muy sunu njëriñ. Plateau de lancement bi kon ñu bàyyi ko xel, dinañ si ñëw si yeneen détail sax ngir mën a mu gën a wax plateau yi nan lay demee. Di ziar bu baax a baax sëñ Mamour, suñu sëriñ sëñ Jaaji Taal, di bëgg si moom bu baax a baax. Moom saa suñ ko gisee dañuy bëgg lool ndax pas-pasam ak dogoom ci yoon wi. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar sangam ba sunu sang di sëriñ Abdul Karim Mbacke borom makaarimal axlaaq mi nga xamante ni moom da di sunu lépp wax dëgg yàlla. Amin amin, barki maam Cheikh. Di ziar soxna Mintu Thiam mi nga xamante ni jamono ji mu ngi waajal kon bis bu am solo jëmale ko si daayira fédération makaarimal axlaaq yi. Jaajëfal mbokk yi ñu doon kon gunge si émission bi, sëñ Masek Diagne ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar sëriñ Madiang Si, di ziar bu baax a baax soxna Fenda Kambay. Tey nag moom da di suñu Baay Fall bi dëkk Pakaaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ziar bu baax a baax sëriñ Assane Fall si wàllu réalisation bi. Waaw, kasumay kepp rek wala sukkanun kolle, ñu ngi koy ziar bu baax. Xam naa ni ziar bu baax sëriñ Lamine Ndiaye tamit si wàllu vidéo bi, di bàyyiloo xel kon plateau de lancement wu daaju xasida incha allah altine bii di ñëw si Taysirul Asir. Wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amin.